لخير دارين يجلبان العلم والأمل يراني لغير دارين يجلبان.
Jant bi FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Keñeeram ci Ndakaaru, te di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi sunu sëriñ Seydil Muxtaar, di ñaan ci Yàlla mu guddal fanam te wéral ay cëram. Sunu yeneen sang yi ci dëkk bi it, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñaan ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak Keñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilmu wal Amal. Ci waxukaay gi Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo fi féete, ci wàllu xarala gi Serigne Malick Ndiaye. Di siyaare borom kër gi Serigne Cheikh Ali, di ko ñaanal ci Yàlla ndimbal ak tawfiq. Di siyaare it ñi nga xam ne ñëpp ñoom la ñuy fekk ci barab bi, macha allahu, Yàlla gën leen a dimbale. Jotaayu tey bi fasanu ci yéene waxtaane lu moom la ñuy tëje sunu émission yi ñu doon def ci weeru rajab bi. Ñu ngi ci doon def mbooloom émission moo xam ne yépp ci julli lañ doon waxtaane, rawatina ci naafila ci julli. Bu nu demee nag ba dawal luy tolloog waxtu, danañu ubbi antenne bi ngir jokkoo ak mbokki déglukat yi, waaye danañu indiwaale it benn xasida boo xam ne Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëriñ Tuuba moom moo ko defoon ci Cheikh Ahmadou Bamba, di ci wax ay ngëneelam ak jagle yi ko Yàlla jagleel. Ñu barkeeloo ko ci xew-xew bu mag bii nga xam ne Sëriñ Fallu am na ci cër bu rëy. Gannaaw li ci jara wax lépp, macha Allah, wax nañ ko ci, dégg nañ ci wax yu ëppoon a bañ a wax, wax yu am solo, wax yu yéeme ci ay mbaax yu ko Yàlla jagleel, waaye ay jikko yu rafet yoo xam ne macha allahu, képp ku bëgg lu baax boo ko royee ci moom, Yàlla mën na laa baaxe ba defar sa jikko, te loolu rekk mooy li am solo. Diine yi jóge ci asamaaw yépp bokk na ci li gën a tax Yàlla doon yónni ndawam yi, muy ñu defaru ci kaw suuf waaye defaraale seen kërug ëllëg, defaru ci kaw suuf waaye defaraale seen kërug ëllëg. Te yooyu diine lislaam moo ci mujj, te diine lislaam jooji ki nga xam ne moom la ko Yàlla wàcce ci moom muy Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, Yàlla tëggiwu ko ci ndey, tëggiwu ko ci baay, ci jikko la ko tagge. Kon jikko yi Sëriñ Fallu yu baax yooyu Nit ñi di joobe jamono yi rikk, waaye bu nu yem rekk ci di ko jàngat rek ak di ko waxtaane, nanu fexe ba lu mu gàtt gàtt rajab bu jot, at mu jot ñu jël ci benn jikko, lu mu tuut tuut, lu ñu mën a di ñu jël ci benn jikko, jéem koo jàng, waaye jéem koo dugal ci sunu bopp, jéem ci tàggatu. Bu ko defee jikko yu baax yi moom dañuy xëccante, jikko yu baax yi dañuy xëccante. Boo ci safoo rek ba di ko jàng, di ko toppandoo rek, kem la mu dugg rek noonu lay xëccee yeneen jikko yi ci des, noonu ngay dem ba sunu borom dalay jagal. Kon macha allahu, karaama yi baax na lool, lu am solo la, waaye sikku ma ne rek nettali woon jikko yu baax yi moo ko gën, moo ko gën ci pénc mi, moo ko gën ci nit ñi. Kon waxtaan yi ñu ngi ko ubbee woon ci mbirum naafila. Naafila nag buñ ko waxee xel mën naa dem ci julli, waaye naafila ci jaamu yàlla yépp la am. Bépp jaamu yàlla bu suñ borom santaane, farata ja mooy lam ci santaane, bëgguñu ko koy defal. Am na waxtu, am na bis wala amul waxtu, saa su la neexee def ko. Waaye bu farata ja jàllee, jullit bi am na possibilité, am na ay ak yombal gu mën naa tax mu won suñ boroom sawar gu sawar na ko ci lim ko sant. Ndax koor yi boo ko defee ba noppi, léegi-léeg nga wooral yàlla fan yoo xam ne santu la ko, yaa ngay tàggatu ci koor, waaye yaa ngi won yàlla ne ko man de li nga ma sant neex na ma lool, boo ma def loo benn benn ba danaa ko def, def ca la ma mën, waaye danaa fexe ba yokk ci yeneen yoo xam ne dama lay won ne benn bi kat sawar naa ci defal la. Noonu la amee ci asaka. Boo génnee sa alal ji asaka war a génn, nga génne ci asaka ja ca war a génn, jox ko ñan ña ko war a jox ba noppi, war nga léegi-léeg ngay jël ci sa alal loo xam ne da nga koy coobareewu di naafile joxe asaka, di dimbale mbokki jullit yi, waaye di dimbale woy néew doole yi, di bokk sa alal ak ñi ngay dundandool ci jamono. Loolu naafile la ci asaka. Dem Màkka it, boo demee ba mu war la, benn bi rek mooy farata bi, waaye bu la neexee nga naafile ca. Naka noonu julli it, julli yu juróom rek mooy farata ji nga xam ne boo demee ba mu war la, boo ko defut yàlla mën na la caa mere, bu la jéggalut loolu leneen mën na la caa fekk bu ëllëgee. Waaye nag boo defee juróomi julli ba noppi nag, bu la neexee nag ngay coobarewu di defal yàlla yeneen naafila. Te naafila yooyu yonent bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, muy naafila ci koor, di naafila ci dem Màkka, di naafila ci génne asaka, di naafila ci julli, di naafila ci jëpp jëf ju baax ju yàlla santaane, ba noppee ca farata ja nga cay def yeneen yoo xam ne yaa koy coobarewu. Loolu yonent bi da cee wax yu bari, dafa sawarloo julli di ci ñuy naafila ci jaamu yàlla yi. Naafila kon ëpp naa sàggane, ëpp naa néewal doole. La ca gën a tënku rek mooy moom mooy jàng farata yi, moom mooy jàng farata yi. Am na xadis boo xam ne yonente bi da ciy wax ne naafile yi ñooy jàng farata yi. Jàng mooy lu dem bay mel ni luy dam wala muy yàqu, wala muy bu dee luñ pentiroon mu pentir bay xoosu, la koy defaraat ba mu mel na meloon, ba mu gën a neex a xool. Nee na farata yi yàllay santaane, naafile yi jaamu yàlla gune bu farata ja noppee naafile ya nga koy def moom lañ koy jange bu fekkee am na lu ci yàqu. Kon day mel ni ki am ab woto wala ab machine te amul pièce détachée, pièce bu ci yàqu rek machine ba wala woto ba dana gaare. Kon ndekete naafila ci jaamu yàlla yépp mooy pièce détachée ci machine bu mu mën a doon, mooy tax lu ci yàqu rek nga daal di mën a ne roseet pièce ba ci yàqu teg ko fee, jël beneen pièce boo xam ne yaa ngi ko dencoon roof place mu mel ni mu daal di impec machine bi ba daal di mënaat la mu doon def. Kon boobu solo la naafila am ci jaamu yàlla yi. Mu tekke ne farata yi moom mooy capital bi. Kii commerce li nga xam ne moom la tàmbalee, lam lu yee place bu jëndee ko marchandise di ko wëndeele, di ko wëndeeloo ci alalam, nee na loolu mooy capitalam. Capital ba bu fekkee dugg nga ca rek jàppal na yaa ngi ci yoonu perte. Kon farata yi moom dañ ko war a ñoŋal, dañ caa war a def luñ mën teg ko fee. Waaye nag pour mu gën a am ak ñoŋ, dañoo war Di defaat yeneen naafila di ko denc ngir bu ëllëgee lu manqué ci farata yi ñu defare ko. Loolu jaaroon naa ci. Yonent bi salawaatullahi noonu la jàngalee farata ak naafila ci jaamu Yàlla gune. Ci wax yi nga xam ne yonent bi indi na ko di ci soññee ci naafila ci jaamu Yàlla yépp, wax na nee na Yàlla wax na ne sama jaam bi sàkkuwuma jege ci lenn lu dul kem joxe farata ya ma ko sant. Kon ndekete jaamu Yàlla yi mooy tax Yàlla nga jege Yàlla, mooy tax Yàlla faale la, Yàlla yëg la, ndax moo tax mu bind la muy jaamu Yàlla yi. Waaye nee na lii tax nag nga jege ma nag, di ma yëg, ma di la yëg foo toll, ma dem ba nekk say nopp, nekk say gët, nekk sa cër yépp, cër boo yëngal man Yàlla ma ànd ca. Nee na loolu ci naafile yi la ko ab jaam mën a jële. Ci naafile yi la ab jaam mën a deme ba cëram bu mu yëngal Yàlla jàpp ca cër booba, jàpp ca cër booba. Te xam nga ne cër bu Yàlla jàpp, cër boobu bu yëngutoo ñu xam ne ab cër yëngutu na. Yonent bi nee na sunu borom nee na maa taqarraba ilayya almutaqarribuun bi misli adaai maftaradtu alayhim, maa taqarraba ilayya almutaqarribuun bi misli adaai maftaradtu alayhim, wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili hatta uhibbahu, fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu fa bi yasma wa yabsur. Loolu lu am solo la. Kon jege Yàlla daal ci farata yi nga ko mën a defee. Li tax nga bokk li lay boole mooy farata yi Yàlla santaane. Waaye lii tax Yàlla boole la ci ay xejjam mooy nag farata yi boo ca noppee nga jàll ci naafile yi, moo lay tax a jege Yàlla, mooy tax Yàlla yëg la, mooy tax Yàlla faale la. Te it mooy tax it nag nga am ay pièces détachées. Jaamu Yàlla gu nekk naafile ya nga koy def gannaaw farata yi mooy tax nga dajale ay pièces détachées yoo xam ne da nga ci mën a defar pièce bu yàqu ci jaamu Yàlla farata yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo gisee yenn woto yi wala yenn machines yi bu ñëwee fii léegi-léegi ku ko xam du sawar ci jënd ko, lu mu yomb yomb. Bu fekkee pièce détachée bi jafe na, kenn du sawar ci jënd ko, ndax bu paanee rek nga daal di ñàkk. Waaye nag bu fekkente ne machine la boo xam ne pièce détachée bi yomb na, foo dem am ko, ah, bu boobaa da nga xam ne kem ni nga nangoo changer ay pièces noonu la sa machine di mën a yàgg. Loolu misaal la moo xam ne misaal mu dund dund la ci bañ a yem rek ci farata yi, waaye nga di ci boole naafile yi. Kon naafile lu yaatu la, waaye li tax ñu ciy waxtaan tey mooy naafile yi julli. Ndax émission yi ñu doon def ci rajab bi dañ koo tudde woon suruutu sixati salaati, charte yi tax julli wér. Charte yi tax julli wér nag limoon nañ ko, yenn yi jëmm ji la yitteel, yenn yi jëmm ji da koy toppatoo, ay waxtoog ay xiblaak yu mel noonu yi jëm ca laab ak yooyu yëpp. Waaye nag bu yooyu noppee nag nga jullee na nga mane ba noppi ak aadami yetu, muy ak nite. Ak nite mooy lépp lu nit di def rek manquement da caa war a am, da caa mën a am. Lépp loo xam ne nit a koy def, ndax nit Yàlla moo ko def ni mu mel, ka la gën a mat jëfam léegi-léegi ay manquement da cay dugg. Kon loolu laa tuddee ak aadami yetu. Manquement yooyu nag gannaaw mënoo fexe ba musal ko ci sa jëf, war ngaa mën a fexe ba wuutaale ay pièces détachées boole ko ak jaamu Yàlla gune. Pièce détachée koor, pièce détachée julli, pièce détachée asaka, pièce détachée julli, jaamu Yàlla gépp goo xam ne sant nañ la ko rek, boo ko defee ba noppi nag, ah, nga wutaale ay pièces détachées boole ko ca, ndax bu amee pièce bu ci yàqu ñu jël ko remplacer ko ci. Loolu lu am solo la. Te it noonu la sunu sang doon def, Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi, noonu la fonke woon naafila, naafila ci jaamu Yàlla. Waaye moom la ko wutale ak ñun mooy dafa dem ba Yàlla yónnee ko ab note, yónnee ko ab leetar, xamal ko ne ko Gërëm naa la ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Loo defate neex na ma, danaa la jàppale ba ñépp xam ne jàppale naa la. Dem na ba Yàlla wax ko loolu, mu doog a tegaat boppam ay naafila, ay jaamu Yàlla, ay coobarewu yoo xam ne ña ko gisoon jaaxal na leen lool. Ndax liñ miin ci nit mooy nit bu amee ñaare la mu doon wut ci barab, man naa sant, waaye nag coono ba mu fa doon def mën na ko wàññi, wala mu yem ca la mu doon def gannaaw am na la mu doon wut. Waaye moom dafa dem ba Yàlla xamal ko ne ko danaa la jàppale ba ñépp xam ne jàppale naa la, jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, ak yi nga fàtte ak yi nga fàttewut yépp jéggal naa la ko. Danaa la dimbale, danaa la jàppale. Booba la tàmbali yokk ay jaamu yàllaam, booba la tàmbali dinaa fi la guddi ba tànk yi bu xëyee day sedd, du mën a yeewu rek daal di dox, faaw mu samp, faaw mu sëpp tànk yi ab diir mu doog a mën a dox. Sunu boroom moo yónnee Seydina Jibril ci moom ab not balaay bëgg a jàng nii. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Inna fataxna laka fatxan mubina, inna fataxna laka fatxan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka allahu nasran aziza. Danaa la jàppale, danaa la tagg, danaa la jéggal sa bàkkaar yépp, danaa la tekki yoon wi ma bëgg ku ca nekk, te danaa la ca naq ba doo mën a jàdd, danaa la dimbale, gërëm naa la ngërëm loo xam ne mësuma koo gërëm kenn. Loolu la Yàlla wax yonente bi. Mu yokk ay jaamu yàllaam, yokk ay naafilaam, yokk lépp loo xam ne doon na ko def ci lu baax. Kon moom amutoon sax problème pièce détachée comme ni ma ko waxee woon. Moom doonutoon ne daa bëggoon ay pièces, ay jaamu Yàlla yum boole ak i jaamu yàllaam, ndax bu amee yu ci yàq ñu mën ko ko defar. Loolu ñun ñoo ko war a fàgguwaale. Waaye moom amoon na lu ko leer ci ne ni muy jaamoo Yàlla noonu la Yàlla bëgg. Yàlla kontaan na ci moom ndax moo ko ko wax. Waaye terewut mu yokk ay jaamu Yàlla. Kon naafila mbokk yi, wax ci naafila du doy mukk, du jeex. Waaye noonu mu yaatoo nga xam ne mënees na ko ci jaamu Yàlla yépp, waaye julli ci lan doon wax, moom lañ bëgg a tëje sunu jotaayu tey bii. Pour fàttali bu tënku rek, waxoon naa ne tàmbale woon naa ko ci rawaatibu salawaat, muy naafile yi ñuy jiital ci julli yu juróom: tusbaar, takkusaan, timis, suba, gee. Tàmbale woon naa ko ci tusbaar, neewoon naa danañ ko jiitale ñeenti rakka, waaye danañ ca teg ñaar boo noppee. Danañ ko jiitale ñeent gannaaw bu ma fàttalee ne na bu ñu waxee naafila, naafila moom ñaari rakka yoo am da ngay sëlmal. Bu ma nee ñeent it da ngay am ñaar sëlmal, amaat ñaar sëlmal. Boo jullee tusbaare Yàlla ji ba noppi nag, boo tasabee ba noppi nag, bala ngaa jóg fa nga toog nga julliwaat yeneen ñaar. Ñeent yu njëkk yi ak ñaar yi nga ciy teg, loolu mooy rawaatibu salaati zuhri, rawaatibu salaati zuhri. Jële nañ ci Makxul radiyallahu taala anhu mu ne man salla arbaa rakaatin xabla zuhri yaqra'u fi kulli rakaatin minha bi ummi alqur'ani wa ayat alkursi wakkala allahu bihi 30 malakan yaxfadunahu, 30 malakan yaxfadunahu. Boobu sahaabi yu nee na dégg na ci yonente bi salawatullahi wa taslimaatu alayhi mu ne ku saxal di julli njëkk tusbaar ñeenti rakka, tusbaar bu noppee nga tekki ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatiha ak ayatul kursi yi, nee na Yàlla dana la wutal ay garde corps yoo xam ne ay malaaka la ñuy doon, te danañ mat limu fanweeri malaaka. Fii ci àdduna borom barke yi, surtout nit yi àdduna yi, Dañuy wut rek ñaari ponkal wala menn ponkal, nit ku am jëmm rek, ku am doole, koo xam ne boo taxawee mu taxaw ci sa gannaaw. Ah, bët yi mën naa xonq, mën naa yor lonet yu ñuul, mën naa mel nu ko sopp, waaye nag yow daal lay garde. Nee na Yàlla nag, Yàlla bu fekkente ne gërëm na la, bu fekkente ne ka sa kaa bëgg na laa aar, moom ñam lay booleel ay malaaka lay doon. Ah, yonent bi nee na boo saxalee ñeenti rakk njëkk tusbaar, ñaari rakk gannaaw tusbaar, Yàlla dana la boole ak 30 malaaka ñu lay sàmm guddi ak bëccëg. Yaakaar naa ne kooku moom lu jógewut fa Yàlla fa la koy bàyyi. Kon ñi ngi doon wax ci limub naafile yi, waaye dañu rawaatibu salawaat, waaye dañoo bëgg a indi nag cosaan li ci sunna ba ñi koy dégg gën ci mën a jël ay ndëgër laay ba gën ko mën a fonk, gën ko mën a fonk. Boobu hadis kon jàll na. Raatibatu suhri ñeent la yoo xam ne ñaar ñaar nga koy def comme ni mu baaxoo ci naafile, boo noppee nga julli ñaar. Ba tey jëli nañ ci Ummu Habiba, ab saxaabiyatu la bu màgg moom itam, bu amu tur. Nee na an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu man xaafada ala arbaa rakaatin qabla zuhri wa arbaa baadaha xaramahu llahu ala annar, aw kama qaala radiyallahu taala anha. Moom nee na dégg na ci yonente bi mu naan ku saxal ñeenti rakka bala ngaa julli tisbaar ak ñeenti rakka boo jullee tisbaar ba noppi, Yàlla dana araamal saw yaram ci sawara. Yàlla dana araamal saw yaram ci sawara. Xam nga ne njëriñ li Makhul waxoon, dafa waxoon Yàlla dana la boole ak kor ak mbooloom 30 malaaka ñu lay garde. Xam nga ne ku la booleeg ñu lay sàmm, kooku bëggul dara, bëggul dara laal la. Waaye hadis bu ñaareel bi dañ cee wax ne li ko wutal rek mooy bee ñeent la waxoon bala ngaa julli, ñaar boo jullee ba noppi, waaye bii dafa wax ñeent bala ngaa julli, ñeent boo jullee ba noppi. Kon raatibu salaati zuhri bu la neexee nga def ko ñeent bala ngaa julli tisbaar, ñeent boo jullee tisbaar ba noppi. Bu la neexee boo jullee ba noppi nga bañ a julli ñeent, nga julli ñaar, ndax lu ci nekk wér na ci hadis. Ci hadisu Ummu Habiba ñeent bala ngaa julli, ñeent boo jullee ba noppi, waaye ci hadisu Makhul ñeent la bala ngaa julli, ñaar boo jullee ba noppi. Kon lu ci ne wér na. Bu raatibu salaatu suhri jàllee, raatibu salaatul asri moo ci topp. Moom saxaabi yu bu mag bu ñuy wax Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari, saxaabi yu la bu màgg, bu amu tur, bu ami ngëneel. Ñi gëstu ci wàllu alquran danañu dajee ak turam lu baree bari, ndax am na ci yu mu nettali. Nee na yonente bi nee na man salla arbaa rakaatin qabla al asri yaqra fi kulli minha bi fatihati alkitabi wa surat al asri. Nee na ratibatu salaati zuhri, salaatul asri mooy ñeent yooyu julli bala ngaa julli tisbaar. Ñeent yooyu suratul asri ngay boole ak fatiha bi, saa su fatiha jeexee nga teg suratul asri. Kon rakka bu njëkk bi ba'dal fatiha suratul asri, bu ñaareel bi ba'dal fatiha suratul asri, bu ñetteel bi noonu, bu ñeenteel bi noonu. Ñeenti rakka yépp kon ci yi ñuy lale, yi ñuy tàngaloo ci julli tàkkusaan, ñeenti rakka moo ci wér ci sunna, waaye rakka bu ci nekk hadis bi wax na ne mën nga caa jàng suratul asri gannaaw fatiha. Ba tey ci beneen riwaaya boo xam ne Muawiya Ibnu Abi Sufyan moom itam ku amu tur la, nee na man waasaba ala arbaa rakaatin qabla al asri yaqra fi l ula fatihat al kitab wa ida zulsilati, wa fi thaniya al fatiha wal aadiyaati, wa fi thalitha al fatiha wal xaaria, wa fi rabia al fatiha wa takathur, xaruma lahmuhu ala annar. Aw yaramam day araam sawara. Comme hadisu Ummu Habib be nga xam ne ci ratibatu salaati suhri la doon wax. Hadisu Muawiya bi Ibnu Abi Sufyan nee na ku saxal ñeenti rakka bala ngaa julli tisbaar, di jàng ca bu njëkk ba gannaaw fatiha ida sulsilati, rakka bu ñaareel bi gannaaw fatiha wal aadiyaati, rakka bu ñetteel bi gannaaw fatiha alxaariatu, bu ñeenteel bi gannaaw fatiha alhaakumu takaasuru, nee na saw yaram day araam sawara. Kon raatibatu salaati zuhri mi ngi noonu, raatibatu salaatul asri mi ngi noonu. Moom Bala ñoo julli tisbaar la ñuy julli ñeent, waaye boo jullee tàkk bala ñoo julli, bala ñu ko julli moom tàkkusaan la ñuy julli ñeent, waaye buñ ko jullee ba noppi waxtu woowu soppuñu ko fi naafila. Bu dee julli timis ñaari ràkka la. Jële nañ ci sayyidatuna Aisha radiyallahu anha mu ne ñaari saara ngi ku leen di jàng ci ñaari ràkkay gannaaw timis, muy xul ak xul, Yàlla dana la aar, Yàlla dana la aar. Aar nag lépp a ngi ci biir. Rakaataani baada salaatil maghrib, moom raatibam salaatul maghrib julli timis moom lañ cay teg moom bala ngaa julli timis doo julli, doo naafila. Timis moom dee su ko jiital dara, waaye boo noppee da nga ci teg ñaari rakka yoo xam ne mën nga caa jàng xul yaa ayyuhal kafirun ak xul wallahu ahad gannaaw bu faatiha bi jeexee. Kon raatibatu salaatul maghrib mi ngi noonu, gannaaw bu ñu jógee ci tàkkusaan, gannaaw bu ñu jógee ci timis. Julli gee juróom ñett la wala juróom benn, ñeent bala ngaa julli ak ñeent boo jullee ba noppi, wala ñeent bala ngaa julli gee ji ak ñaar boo jullee gee ba noppi. Kon mook tisbaar ñoo nuroo foofu, ñeent bala nga koo julli ak ñeent wala ñaar boo jullee ba noppi, muy juróom benn wala juróom ñett. Moom itam hadis bi ko nettali nee na jël nañ ci Ibnu Umar mu ne annahu xaala man salla ba'da al isha al axir arbaa rakaatin aataahu llahu sawaaba man ahya laylat al xadri, sawaaba man ahya laylat al xadri. Loolu yoon la bu rëy boo xam ne sunu boroom moo ko dig ki nga xam ne dafa saxal juróom benn wala juróom ñett rakk gannaaw juróom benn wala juróom ñett di ko boole ak gee, ñeent bala moo julli gee ak ñeent wala ñaar bu jullee gee ba noppi. Bu jullee gee ba noppi. Ba tey Ummu Habiba mi nga xam ne moom lañ tuddoon, nee na sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli 12 rakk ci coobarewu, Yàlla dana ko tabaxal ak kër gu yéeme ci aljana. Hadis bi Tirmisi ak Nasaa'i ku ci nekk nettali na ko. Man salla fi yawmin 12 rakaatin tatawwuan bana Allahu lahu baytan fil janna. Loolu mooy ñeent yi njëkk tusbaar ak ñaari topp ci tusbaar ak ñaari topp ci astafurlah, ñeent yi njëkk tusbaar ak ñaare ca topp ak ñeent yi jiitu tàkkusaan ak ñaar ya tege ca timis, ak ñeent wala juróom-benn ya topp ca, maanaam ya nga xam ne mooy raatibatu salaatil isha. Bu ko defee lim bi nekk 12 rakk. Loolu xam nga ne ku ko boole ak julli yu juróom, macha allahu, saw yaram dana miin julli, te it da nga tàggatu ci yëngutu yi nga xam ne moom la ak julli am. Beneen hadis ci beneen nettali bu bokkut ak Ummu Habiba boobu, wax nañ te ne ku saxoo 12 rakk yu sunna yooyu nga xam ne mooy yi ñuy lal ak di ko teg ci julli yu juróom, banallahu lahu baytan fil janna. Loolu mooy Yàlla dana la tabaxal ak kër ci aljanna. Kër ci aljanna nag mook dana la jéggal say bàkkaar, mook dana la yërëm, mook dana araamal sa yaram ci sawara rekk ñooyam. Ndax àjjana bala nga faa dugg day fekk yooyu yëpp nga am ko, day fekk Yàlla jéggal la, day fekk Yàlla yërëm la, day fekk nga am fa kër aljana, doo saw yaram araam sawara, dugg gi aljana doog a jàppandi. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ci naafila la aju. Amit seetlu bu ndaw boo xam ne danaa ko def. Naafila bëgg nañ même boo dee jullee ca jumaa ja it, bala ngaa dem naafila yooyu bëgg nañ nga di ko defee sa kër. Ndax yonent bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi dafa bëgg jullit bi di mosal këram ak néegam ci jaamu Yàlla julli ya muy def ca jumaa ja. Bëggul rek nga xañ sa kër ci julli yi, ci jaamu Yàlla yi yépp nga koy defee jàkka ja wala jumaa ja. Daa bëgg boo xëyee wala julli yi ci des yépp, boo waajee ba bala ngaa dem jàkka ja, naafila yii nga xam ne moom la ñu jiitale julli yi nga defee ko sa kër ba noppi. Boo fa jógee nag ba dem ca jumaa ja nag, la nga fay doog a def nga doog ko faa def, ndax jumaa ja moom farataa la fa yóbbu. Te it boo fa duggee am na julli goo xam danaa fi ñëw ci kanam, muy barab bi da nga ko nuyu.
Waaye yonente bi nee na bu leen def seen kër yi mu di bàmmeel. Ay bàmmeel maanaam mooy am nelawukaay. Bu fekkee nelaw rek nga fiy def, boo dee yeneen jaamu Yàlla yi da ngay dem ca barab bañ koy defe ca mbooloo ma, nga xam ne sa kër doo fi defe dara ci yooyu. Loolu yonente bi loolu amul solo ci diine lislaam. Dañoo bëgg jaamu Yàlla yi ngay def nga di ci mosal sab néeg. Yonente bi nee na ij'alu fi buyutikum min salaatikum wala tattaxiduha xubura. Bu leen jàppe seen kër yi, seen néeg yi mu di nelawukaay, mu di bàmmeel. Day leen mosal ci jaamu Yàlla yi ngeen di def. Ci beneen waxin mu ne nawwiru buyutakum bi zikrillahi wa tilawatil quran wala tattaxiduha xubura kal yahudi wa nasara. Na ngeen di leeral seen néeg yi, seen kër yi ci tudd Yàlla ak ci jàng alquran ak ci julli yi, te bu leen ko jàppe rek mu di bàmmeel, di nelawukaay, ni ki ñu leen jiitu woon ci jamono te yore ay diine. Kon loolu am mulaaxasa la, ab taxaw seetlu la boo xam ne bëggoon naa ko def, muy julli yi ñu di ci bàyyi xel ci néeg yi, di naafila ci néeg yi ba noppi doog a dem ca fa ñuy jullee. Ba tey ci benn hadis ngi boo xam ne ci rawaatib yi lay wax. Salawatullahi nee na man xaafada ala arbaa rakaatin xabla zuhri wa arbaa baadaha xaramahu llahu ala naar. Boobu jàlloon na ci gannaaw wala lu ko nuru. Kon raatib salaati az-zuhri wér na ci ne ñeent la bala ngaa julli gee, ak ñaar boo jullee gee ba noppi. Waxoon naa fi lu jëm ci jullig yoor yoor. Jullig yoor yoor genn la ci naafile yi. Rawaatib ya moom mooy yooyu jàll, boo ko limee du ëpp 22 rakk. Muy rawaatib yi ngay jiital bala ngaa julli julli farata yi, ak yi ngay teg ci yenn ci farata yi. Loolu mooy rawaatibu salawaat, mu yu ama am solo yoo xam dana aar jëmmi julli gi, dana ko aar, te it dana tax nga am ay morso yoo mën a sofe sa sir yu gàtt, wala ay pièces détachées yoo mën a remplacer ci sa machine bu fekkee am na pièce bu ci yàqu. Julli gi yoor yoor, yonente bi wax na ci hadis bu wér, Tabaraani yi nekk nettali na ko ci ab téeréem, Ibnu Omar fekke na ko, nee na yonente bi nee na Yàlla wax na ne yabna Aadam idman lii rakaatayni min awwali nahaari akufuka axirahu. Ci jullig yoor yoor moom danañ ko def lim yu wuute. Am na ñu koy def ñaar képp, waaye am na ñu koy def ñeent, am na ñu koy def juróom benn, am na ñu koy def juróom-ñett, waaye siib nañ mu ëpp juróom-ñett, waaye ñaar yi daal siiw na. Te hadis bii ci ñaar yi la wax. Ibnu Umar nee na sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla wax na ne yow doomu aadama, warlul ma ñaari rakka bu jant bi yëkkati ko ba mat ñaari gopp, taxawaayu gopp ba mat taxawaayu gopp wala mat 2 meetar, maanaam yor yor. Yàlla nee na yow doomu aadama, warlul ma ñaari rakkay yor yor, danaa la fegal lori bëccëg gi yépp. Aku fu ko axirahu, maanaam ci njaalbeenu bëccëg gi, ci njaalbeenu suba gi nga koy def, waaye nee na ci la Yàllay sukkandiku ba aar la ci bëccëg gi yépp. Am na yeneen wax yoo xam ne moo gën a yaatu njariñ loolu te ñu wax ko ci julli yor yor. Am na ñoo xam ne ñaar lañ koy def ni ma ko waxee woon, am na ñoo xam ne ñeent lañ koy def, am na ñoo xam ne juróom-benn, am na ñoo xam ne juróom-ñett. Waaye sib nañ daal ku ko def lu ëpp juróom-ñett. Waaye yeneen ñaari rakkaay ngi yoo xam ne ci yoor yoor lañ koy def, yu bokkut ak ñaar yi nga xam ne moom la Ibnu Umar nett li mu jële ko ci yonent bi. Sunna nag moo gën a wér lépp, waaye yeneen ñaara ngi yoo xam ne jële naa ko ci ay barab, ay nit ñu baax daan ko def, daan ko joxe. Muy ñaari rakka yoo xam ne rakka bu njëkk bi ayatul kursi yi nga ciy jàng 10 yoon, rakka bu ñaareel bi xul huwallahu ahad nga ciy jàng 10 yoon. Ba tey yeneen ñaari rakka yoo xam ne bokkut ak yee ci hadis Ibnu Umar bi nga xam ne Ay aw saar ñëwu ca, aw saar ñëwu ca, moom dana rek nga saxalal ma ñaari rakka yoor yoor, danaa la sàmm, danaa la gàddul kaaraange ci li des ci bëccëg gi. Ak ñaari rakka yooyu ma wax nga xam ne fu wér la jóge, am na cosaan. Gannaaw fatiha 10 ayatul kursi ci bu njëkk bi, gannaaw fatiha ci bu ñaareel bi 10 lixlaas. Waaye beneen a ngi boo xam ne gannaaw fatiha ci rakk bu njëkk bi suratu samsi nga cay jàng, gannaaw fatiha ci rakk bu ñaareel bi suratu duha, wa samsi kon ak wa duha. Kon ñett ngi yoo xam ne danañ ko def ci yoor yoor. Ñaari rakk yoo xam ne gannaaw fatiha 10 ayatul kursi yi, bu ñaareel bi gannaaw fatiha 10 lixlaas, wala bu la neexee gannaaw fatiha wa shamsi wa duhaha ba mu jeex, bu ñaareel bi gannaaw fatiha wa duha ba mu jeex, wala bu la neexee gannaaw fatiha bi nga seet laaya bu la neex wala saar wu la neex, bu fekkee da nga sukkandiku ci hadiisu Ibnu Umar bee nga xam ne Tabaraani yi nettali na ko, Yàlla wax ci ne yow doomu aadama, soo ma saxalalee ñaari ràkka yoor yoor, danaa la warlul kaaraange ci bëccëg gi yépp. Kon loolu moo war, moo raw ay garde corps. Kaaraangeel sunu borom moo raw ay garde corps. Ci ñaari rakkay yoor yoor, jullig yoor yoor, lu am solo ngi ci loo xam ne Sayyiduna Abu Hurayrata moo ko nettali. Te Abu Hurayrata mbooleem hadis yi ñu ko tudd yépp, néewaana hadis bu ñu ko tudd ba noppi ñu am lenn luñ koy wax, ndax moom dafa joxoon dundam gi yépp hadis. Bañoon na ko ba dafa dogo woon ci ne moom lenn lu koy gàllankoor ba muy wuute jataayub yonente bi du dugg ca loola, du dugg ca loola. Loolu ñépp xamee nañ ko ko. Nee na sama waay dénk na ma bis ñetti mbir, waaye mooy yonente bi. Abu Hurayra nee na sama waay dénk na ma ñetti mbir. Bi siyaami salaasi ayaamin fi kulli shahrin wa rakaatay duha wa an utira xabla an arquda, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Sayidna Abu Hurayra nee na yonente bi déy na ko bis ñetti mbir, ne ko maa ngi lay dénk weer wu nekk nga woor ci ñetti fan, di la dénk it nga saxalal Yàlla ñaari rakka yoor yoor, waaye di la dénk it bala ngaa nelaw na nga naafila, bala ngaa nelaw na nga witar, maanaam na nga tëj say naafila. Bi salaasi ayaamin, bi siyaami salaasi ayaamin fi kulli shahrin wa rakaatay duha wa an utira xabla an arquda. Loolu mu bokk ci benn ci naafile yi. Waaye maa ngi jàll ci ihyaul layli. Ihyaul layli, ihyaul layli mooy naafile yi nga xam ne dañ koy def ci guddi yi, gannaaw bu suuf seddee, yaram yi dal, li yëngutu lépp ne nemm, nga gedd sab lal, daa di toggoo ay coono, bu laajee sangu nga sangu, bu laajee jàpp nga jàpp, naafilaal Yàlla ay rakka yoo xam ne yaa ngi moom képp a koy yëg, yaa ngi moom képp a koy yëg. Mbokk yi, ihyaul layli lu am solo la, ndax ihyaul layli moom kenn du ci gis sa bopp, ndax kenn du ko yëg ba nga di ci gis sa bopp. Moom dafa mucc ci ngistal, dafa mucc ci ngistal. Tëdd ba guddi ba suuf sedd, nga jóg ndànk daa di dem lu mu laaj nga def ko, jullil Yàlla, yaa xam ñaari rakka, ñeent, juróom benn, juróom-ñett, 12, lu la soob, daa di doog a tëj say naafil, daa di tëdd nelaw. Loolu la ñuy wax ihyaul layli. Ihyaul layli, ihyaul layli moomu lu rëy la, lu diis la, lu diis la. Alquran wax na ci ay dig, wax na ci ay mbir yu am solo. Lu mu gàtt gàtt ñeent ba juróomi laayaa ngi nii, wala lenn ci ay aaya yoo xam ne ci dundal guddi ci ay naafila lay wax. Ba ci njëkk mooy Yàlla wax na ne inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min thuluthay leyli. Loolu yonent bi la doon waxal, ne ko Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne yow ku mën a naafila, ku mën a naafila guddi nga, guddi gu jot da nga naafila lu mu gàtt gàtt, guddi gi bu ñu ko defee ñetti xaaj, ñaar yi da nga koy naafila. Ah, loolu Yàlla moo ko wax yonent bi ne ko Yàlla sa boroom xam na ne Yow da ngay jóg guddi di naafila lu baree baree bare, ku sonal soo yaram nga ci naafila. Nga xam ne bu fekkonte ne du lum gërëm loo, bu fekkoon du lum kontaan ci moom, kon noonu mu àddoo du àddoo noonu. Waaye waxaat na feneen ne inna nachiata leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, inna nachiata leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Jaamu Yàlla gi ngay def guddi, naafila yi ngay def guddi, Alxuraan yooyu ngay def guddi, sujjóot yaag rukkoo yaag taxawaay ya ak teewlu ga màggu Yàlla, nee na loolu lu diis la ci sa borom, lu diis la ci ay ci bascule yi, ci balance yi nga xam ne ci la ñuy peese jëfi jaam yi. Waaye sa borom it yëg na ko, lu rëy la ci moom. Yàlla moo ko wax yonente bi ne ko inna nachiata leyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Waaye ma ngay waxaat di wane contentement ak ngërëmam lu gërëm na ko ñi nga xam ne dañuy nelaw tuuti ba nelaw yi neex toll ci neex, ah, ñu daal di jóg naafilal Yàlla ay rakk. Yàllaa nga naan tatajaafee junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa. Nee na ñoom dañuy béccingeel, dañuy dëddu, dañuy gannaawal nooyaayu lal ya. Seeni wet, seeni yaram day won gannaaw lal ya, ña ngay woo seen boroom bu ñu ragalee dara wala bu ñu xemmeemee dara. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla dëgg, bàyyi xel Yàlla, yaakaar ko ci lépp. Loolu ba tey ay yooyu ma wax yépp dinañ ci gis naafila gannaaw bu guddi gi soree, gannaaw boo nelawee aslëf. Li tax nag nelawu aslëf baax ci benn, daa gën a diis ci bakkan, te it day fekk nag nga noppalu slëf. Boo jógee ci coowul bëccëg bi, jaxasoo baag yooyu, bala ngaa tëdd ni ngay sonne ak ni ngay xaw a gëmmentoo, Yàlla boo reer tekke, naafila ya ngay def mën naa nekk yoo yàkkamti, man ngaa bañ a teewlu teewlu gi ci war. Ñii naafila guddi dëgg dañuy buñ julee gee rek dañuy daal di tëdd nelaw nelaw ba waxtu wañ ko baaxoo def, ñu fàgg ko ba nga xam ne duñ ko weesu, ñu jóg nag daal di waajaat, daa di naafila naafila yañ baaxoo def ba noppi nag daa di safa witar nag doog a tëdd. Am na ñoo xam ne fi ne loolu saxal nañ ko, macha Allah, lu am solo la. Yàlla waxaat na feneen ne amman huwa xaanitun ana al layli saajidan wa qaa'ima, saajidan wa qaa'ima, muy ñi nga xam ne dañuy fanaane jaamu Yàlla di ci ay sujjóot ak ci taxawaay. Bu ñu waxee sujjóot ak taxawaay nag, naafila rek la ci jublu. Loolu bokkut ak walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa xiyaama, ñi nga xam ne dañuy fanaane di sujjóotal ak di taxawal, di sujjóotal ak di taxawal seen borom. Loolu ba tey naafila la, bokkut ak wa min al-layli fatahajjat bihi, wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka. Kon juróomi barab yooyu yëpp naafila ci julli la ci sunu borom di rëyal, di won diis gu mu diis ci bascule yi nga xam ne ci la ñuy peese jëfi jaam bi. Naafila yooyu nag boo koy def moom wutaluñ ko ab lim, bu la neexee nga def ko 10 rakka ba noppi daal di safa witar, bu la neexee it nga jokk ca yeneen yoo ca jokk. Am na yeneen naafila yoo xam ne guddi lañ koy def, comme salaatul xaaja mi ngi ci kanam insha Allah danaa ci ñëw. Bu ko defee am na hadis boo xam ne imaam Ahmad ak ad-Daaraqutni, ñuy ay bindkati téere, ñuy ay nettlikati hadis yu ñu xam seeni tur. Alhamdulillah, maa ngi jéglu. Nee nañ jëli nañ ci imaam Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, mu ne yonente bi nee na salawatullahi wa taslimaatu alayhi, nee na Yàlla dana jege suuf, maanaam dana gën a jege, dana gën a jege nit ñi ci guddi ajjuma gune, ca njaal benn guddi ga ba ca mujj guddi ga. Day ñëw, ñu ne day ñëw ba ci asamaan su mujj si. Ci mbooleem guddi yi nag nee nañ buñ defee guddi gi ñetti xaaj ba ñaari xaaj yi jàll, bu mujj ba des ca la loolu di am. Guddi gi ajjuma moom guddi gi lépp lay gën a jege, lay gën a jege jaamam yi, waaye guddi yi ci des Moom dana bàyyi ba guddi gi buñ ko defee ñetti xaaj, ñaari jàll. Waaye bu gënee jege, ma ngay wut am malaaka moo xam ne day woote. Ñan lay woo? Jaami Yàlla yi. Lu mu leen di woo? Naan kuy laaj, kuy ñaan, kuy jéggulu. Ana kan moo bëgg a laaj dara? Ana kan moo am lu muy ñaan? Ana kan moo am bàkkaar bu mu bëgg ku ko jéggal? Ah, nga xam ne waxtu woowu loo laaj Yàlla dana la jox, loo ñaan Yàlla dana la jox, loo jéggulu Yàlla dana la ko jéggal. Malaaka moomu Yàlla moo koy jox ndigal ci muy laaj: hal min taibin, hal min taibin fa atubu alayhi, hal min mustaghfirin fa aghfiru la. Ana kuy ñaan, ana kuy jéggulu, ana kuy ñaan, ana kuy jéggulu. Kon waxtu yi guddi, macha Allahu, fonk ci dinaafila, loolu lu mat a tàmmal sa bopp la, lu mat a tàmmal sa bopp la. Te it ma baax na lool ci ak jaaxle, baax na lool ci ak jaaxle, baax na lool ci ay naqar yi nga xam ne dalay dal ci jëflante bi ngay jëflante, maanaam dana seral xol, dana seral xol. Ñaari rakka yi nga xam ne ba tey ci naafila yi julli lañ koy dugal, te muy rakka yoo xam ne ñi ngi koy wax ñaari rakkay njàpp, ñaari rakkay njàpp. Jullit bi saa su jàppee balaa njàpp mee wow, dañuy bëgg mu julli ñaari rakka yoo xam ne ñaari rakkay sunna la, ñaari rakkay njàpp lañ koy tudde, ñaari rakkay njàpp lañ koy tudde. Yonente bi salawaatullahi nee na képp ku jàpp ba noppi te daal di woo caa teg ñaari rakka yi nga xam ne moom la ñuy teg ci njàpp, nee na yow danga maa doyadal. Moom moo wax, nee na da nga koo doyadal. Wa man ahdasa walam yatawadda, daa njëkk wax ne képp ku sam njàpp toj te daal di woo dem nga yeesali ko, danga maa doyadal. Waaye ku sam njàpp toj nga yeesal ko ba noppi daal di toog ba mu wow te julli woo ñaari rakkay njàpp, ba tey danga maa doyadal. Kon kan mooy ki ko doyadalut? Mooy ki nga xam ne saa su njàppam mi tojee mu daal di gaaw, mu daal di gaaw dem jàppi, te bu jàppee bu nopp balaa njàpp maa wow dana ci teg ñaari rakkay njàpp. Man ahdasa walam yatawadda faqad jafaani, wa man tawaddaa walam yusalli rakaatayni faqad jafaani. Kon sam njàpp toj ma noppi nga toog, loolu yonente bi nee na boo ko defee dag maa doyadal, ndax diine ji ma indi ak kellte da cee bokk, ak kellte da cee bokk. Jullit daa war di sell, daa war di laab fu mu toll, daa war foo ko ne jabb ab kaamil mu daal di tàll ñaar loxoom jël ko, te loolu taqoo am njàpp rek moo la ci mën a génne. Ñaari rakk yooyu ñuy wax rakaatal wudu, lu la neex nga jàng ko ci, waaye am na ñaari aaya yoo xam ne danañ ko ci jàng. Boo demee ci yenn téere yi da nga ko ca gis, ñu ne ñaari rakkay njàpp bëgg nañ ko ci jàng ci bu njëkk bi gannaaw Fatiha. Aaya bii ma nga ca surtout Ali Imran laaye 135: walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaclamuun ulaika jazaauhum maxfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa nicma ajrul aamilin, wa nicma ajrul aamilin. Ma nga ca Ali Imran laaye 135. Moom la ñuy jàng ci rakkab njàpp bu njëkk. Bu ñaareel ba gannaaw Fatiha nga jàng ca wa man yaamal suu'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha xafuran rahima. Moom ma nga ca Nisa laaye 110, 110. Te boo seetee ñaari aaya yooyu yëpp aayay jégglu lañ, aayay jégglu lañ. Laaye bu njëkk bi Yàlla ngi kiy wax loo mën a def lu mu rëy rëy rëy, bu fekkee nangu nga ko, nangu nga ko taxaw ci sa kanam boroom jéggulu ko, lu loola rëy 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 du dara ci Yàlla, Yàlla dana la ko jéggal. Loolu Yàllaa ko wax. Waaye nag da ngay maanaam da ngay rëccu ba noppi nangu na yaa ko def ba noppi dogo ci bañ caa def. Maanaam li ñuy wax surutu tawba, surutu tawba muy charte yi nga xam ne moom lañ bëgg boo dee tuub dara nga matal ko, muy rëccu def ga, buddi ko ca saasa, dogu ci bañ caa dellu. Yàlla nee na loo mën a deful mu rëy rëy, boo rëccoo def ga, buddiku ca saasa, dogu ci bañ caa dellu, lu mu rëy rëy danaa la jéggal. Ndax moom li ma koy faral di waxe, mbaaxu kenn jëriñul Yàlla dara.
Mbaaxu kenn jëriñul Yàlla dara, waaye ak càggante kenn wàññiwul Yàlla dara. Ah, mbaaxuk aji baax ji wala càggante ki sàggan, fi muy lore mooy ci pénc mi ak ñiy dund ci pénc mi, waaye wàññiwul Yàlla dara, jëriñu ko dara yi. Beneen laaya bi ma ngi fay wax naan ku def sowu ne wàng wala nga tooñ sa bopp, jéggulu Yàlla, da nga fekk Yàlla mu di jéggalaa kon te muy ku bari yërmaande. Wa man yaamal suu'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Ñaari aay yooyu kon wér na ci ne manes na koo jàng ci ñaari rakkay njàpp. Moom it dégg ngeen solo soosu nga xam ne moom la am, moom la ñaar rakkay njàpp am. Kon bala may ñëw ci ci ñaari rakka yooyu sax, bu fekkente ne julli nga ko ba sëlmal, am na ñaan gu gàtt muy ñaar rakkay njàpp, am na ñaan gu gàtt goo xam ne nee nañ danañ ko ñaan, muy yaa waasi al maxfirati igfir lii wa yaa baasital yadayni bi rahmati irham nii. Bu fekkee julli nga si ñaar rakkay njàpp ba noppi, nga daal di yëkkati say loxo daal di yox yaa waasi al maxfirati igfir lii wa yaa baasital yadayni irham bi rahmati irham nii. Kon sëñ Ablaye Sam mi nga xam ne moo ne ci xarala gi, mi ngi leen di ubbil antenne bi incha allah, comme que 11 waxtu jot na. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugg mën nañoo ñëw, ñi ngi koy jaare ci numéro bi ngeen miin, 88 628 13 37, 88 628 13 37. Sëñ Ablaye, kon maa ngi ci waar wi di yeggale. Bu ko defee ku ñëw rek mën nañ ko bàyyi incha allahu mu dugg, bu mënee wax ci liñ doon wax wala leneen lu mu bëgg a wax it incha allahu ñu fekk ko ci 88 628 13 37. Salaatu tasbih it ci naafila yi la bokk. Salaatu tasbih mas nañ cee def aw waxtaan fii, macha allah, moom itam lu am solo la, defe naa du jar ñu ciy ñëwaat. Ñeenti rakka la, moom la ñuy wax gannaaw fatiha, ci la ñuy moom la ñuy wax 75 yooyu ci tasbihaat yooyu, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Gannaaw saar wi ngay jàng nga wax loolu 15, sëgg wax ko 10 yoon, siggi 10 yoon, sujjóot 10 yoon, jóge ci sujjóot bi toog 10 yoon, sujjóotaat 10 yoon, jóge ci sujjóot bu ñaareel bi toogaat wax ko 10 yoon, doog a jóg dem ci ràkk bu ñaareel bi. Nga xam ne boo boolee fukk fukk yooyu ak benn fukk bi ak juróom dana mat 75 yoon. Nga def ko ñaari yoon sëlmal, defaat ko ñaari yoon sëlmal. Boo sëlmalee nga jàng ñaan gi muy ñaanuk salaatu tasbih nga xam ne yonente bi moo ko jàngale. Salaatu tasbih it yonente bi moo ko joxoon bàyyi taxam Abbas ne ko koo ci raw dootu la mën a dab mukk ci leneen, waaye lu la waaye mën a rawe it da nga ko mën a dab ci lii ci tuyaaba, maanaam ci julli gi. Kon bàyyi taxam la ko joxoon, te ku ne xam na bàyyi tax boo xam ne jàppale na la, ku am cër lay doon. Ñaan gi ngay jàng boo sëlmalee mooy allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alhuda wa a'mala ahli alyaqin wa munasahata ahli tawba wa azma ahli alxashya wa talaba ahli alraghba wa ta'abuda ahli alwara'i wa irfana ahli alilmi hatta axaafak. Allahumma inni as'aluka maxaafatan tahjuzuni biha an ma'asika hatta a'mal bi ta'atika amalan astahiqu bihi ridaka hatta unasihaka bitawba xawfan minka wa hatta axlusa laka binnasihi xubban laka wa hatta atawakkalu alayka fi l-umuri kulliha xusna zannin bika. Subhana xaaliqi nuur rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Loolu mooy ñaan gi ñuy def ci salaatu tasbih. 88 628 13 37, ku bëgg a dugg foofu ngay jaare. Am na it
Jant bi FM.
Waaw, ma continue. Am na it julli goo xam ne tahiyatul masjid, waaw tahiyatul masjid, yaakaar na tahiyatul masjid moom itam mbooloom ñiy nettali ci hadis yi ñoo ko nettali, mu ne salawatullahi nee na ku dugg ci yéen ci jàkka ji ne julli ñaari rakk bala moo toog. Isaa jaa ahadukumul masjida Fal yusalli sajdatayni min xabli an yajlisa, bala ngay toog nga julli ñaar rakk. Loolu mooy tahiyatul masjid. Mooy tahiyatul masjid moom itam benn la ci naafile yi nga xam ne am na it lu ñuy wax salaatul istixaara. Salaatul istixaara mooy naafila ak listixaar. Naafila ak listixaar moom itam mooy listixaar genn gi nga xam ne moo la wax istixaaratu sunna. Nitu sunna ab julli it daa war lu mu dugg lu nekk mu tànn loo ci Yàlla. Maanaam moo mel ne kuy dem ci Yàlla di ko laaj, ah damaa bëggoon kat dugg ci, comme ni ngay def ak say kilifa. Nit ki ñaari lu muy bëgg a dugg dana dem ci kilifaam wax ko ne ko man kat damaa bëggoon a def nangam, ma doon laaj ba xam lu ci sa xalaat. Waaw, comme moom it mu seet bu fekkee gis na ne loolu kat mën na cay am yaakaar, mu ne la bismillah, daal la cay ñaanal. Bu fekkee am na ci yeneen yum xalaat, mu ne la mën ngaa xaar ba jëmi jamono. Ab jullit nag ka ko war a gën a jege mooy boroomam. Man nga mbir moo mën a dugg rek, mbir moo mën a dugg rek. Yonente bi nee na, Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali, nee na yonente bi dañ nu daan jàngal ba ñuy jàngal sax ni nu nuy listixaare ci mbir yi nga xam ne du farata. Listixaar nag dee su ko def ci farata. Farata jërul listixaar. Farata moom da ngay waaj sa waajtaayoo man rek daal di dem, daal di dem def loola, ndax dañ la ko sant. Waaye loo xam ne dañ koo sopp nga bëgg koo def, nga xam ne dañ koo bàyyi ci say loxo, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, loolu la ñuy jar, la ñuy istixaar. Istixaar yu bari yooyu dégg ñu koy wax nag mën naa nekk rek yi fi aada wala yu, waaye gii moom la ñuy wax istixaaratu sunna, nga xam ne yonente bi moo ko jàngale. Nee na ku am ci yéen mbir mu mu yitteel, mbir mu ko yitteel, ida hamma ahadukum bil amri falyarka rakaatayni thumma liyaqul allahuma inni astaxiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi xudratik wa asaluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdir wa taalamu wala alam wa anta allaamu alxuyub. Allahuma in kunta taalamu anna hada al amr xayrun lii fi diini wa maashi wa aqibati amri faqdurhu lii wa yassirhu lii summa barik lii fiihi. Wa in kunta taalam anna hada al amru sharrun lii fi diini wa maashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil xayra haysu kaana summa ardini bi. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy jullit bi bu fekkee bëgg naa dugg ci am mbir, mu julli ñaari ràkka, ñaari ràkk yooyu na ca jàng lu ko soob gannaaw Fatiha. Waaye am na téere yoo xam ne nee nañ ràkka istixaaratu yooyu wa shamsi ak wa duha taamu nañ ko ci, ndax am na yeneen barab yoo xam ne danañ fa jëfandikoo saar yooyu ci yu jëm ci yooyu. Waaye bu la neexee it yeneen saar yu la soob wala beneen aaya bu la soob nga jàng ko gannaaw Fatiha. Waaye boo noppee ba taay ba bëgg a sëlmal, na nga jàng ñaan googu ma jàngoon léegi. Ñaan gi boo ko seetee, yonente bi nii la ko jàngalee ci arab, waaye macha allahu, mooy rek da ngaa dénk Yàlla sa bopp, wax ko sa soxla. Yow Yàlla, man maa ngi lay tànnulu, yow mi xam, yow mi man, yow mi attan, maa ngi lay ñaan ci sa mbaax, yow mi man lépp, xam lépp, dara ump la te dara tëlewoo ko. Su fekkee lii may bëgg dugg baax na ci man, am na ci man ak mucc, baax na ci sama diine, baax na ci sama dund, baax na ci sama ëllëg, nga yombalal ma ko te ubbil ma bunt yi, wutal ma yoon wu nooy nepp. Bu fekkente nag safaan bala am, gënul ci man, baaxul ci sama diine te du yombal sama ëllëg, rikk Yàlla tëjal bunt yi, jafeel ko ba bu ma ci dugg, fóot ci sama xel ba mu set ci, te nga ubbil ma nag bunt ya gën ci man. Loolu mooy jébbal sa bopp Yàlla, loolu mooy tànnloo Yàlla, jox ko sa bopp. Macha teyit ñaare bu fekkee doon nga ko baaxoo def lii, boo ko defee ba noppi, bu dee mbir yoo xam ne loo war a dugg la, bu dee mbir yoo xam ne lu gën la ci yow, sa xel day dal. Bu dee yeneen mbir nag, bu dee yoo xam ne nag am nay gàllankoor wala xañ na jotagut, boo ca jógee mën nga koo fàtte, wala leneen gàllankoor la, nga daal di xam ne kat fii la la Yàlla jaarloo. Kon ci misaal, bu fekkee da ngaa bëggoon a am foo bëggoon a dem, am loo fa bëggoon a doxi, nga ne nga génn sa mbubb sol ba jekk, daal di jàpp, julli sa ñaar rakk, daal di jàng ñaan gii, nga xam ne yaa ngi gaare sa oto ci buntu kër gi, bay bëgg a dem, Am gan gu ñëw goo xam ne xamoo noo koy def te day yendu, day yendu, xam nga mënoo ko faa bàyyi. Da ngay daal di xam ne kon sa mbir moom yi kat li nga laaj Yàlla mooy du loo war a doxee tey. Noonu rek lay demee. Faaw da nga ci tàyyeel wala nga am gàllankoor boo dul xam noo koy def. Waaye bu fekkee yoon wu leer nàññ la, bu fekkee lu gën la ci yow, benn gàllankoor du am. Te boo ca duggee da nga ca gis ay jàppandal ak yombal yoo xam ne da nga xam ne ah lii kat koy bu topp ko, koy bu topp ko. Kon noonu la salaatul istixaara di demee. Loolu mooy li jullit war a def, loolu mooy li wér. Waaye yeneen yi nga xam ne waaye jamono dañ koy def, ay seet ak ay ba ci gisaane, ba ci pëttaaw ak yooyu yëpp, mbir la yoo xam ne ab jullit waru caa sori. Yooyu ab jullit waru cee sori, ndax dafa bari xeetu bokkaale ci biir. Ki nga xam ne muy seet, muy pitaaw, muy tëni pitaaw waaw, wala muy yeneen seet yi ci des bo, ndax moom faaw loo def rek dana am lu ca tege, dana am wala mu bañ a am. Léegi nag bu fekkee gis nga, dégg nga ñu nuy soow ci dañoo mën a gisaan, luñ la wax ñaari da nga koy gis. Waaw, kooku mën naa dem ba gis boppam, mën naa dem ba jàpp ne ah moom kat, te fekk Yàlla xam na ne xëy bu xamu ci dara. Surtout lu mel ni gisaane moom, boo demee lépp maanaam ay hasard rek la ba jeex, ay hasard. Boo dajalee tomb yi ba mel nii lii lay doon. Comme tëni bi faaw mu këpp wala mu wenglu maanaam, wala mu defeenu, ñu ne bu këppoo bu dendeek beneen lii la. Yooyu ay hasard képp la, maanaam da caa tombe. Jullit nag warul aj ay mbiram ci yooyu, dafa war a wóolu Yàlla, gëm Yàlla, yaakaar Yàlla, tey di dellu ci Yàlla fu mu toll. Noonu la ko sunu mag ñu baax ñi doon defe, macha allah. Ba tey salaatul istisqa muy julli baaw naan ci julli yu am solo yi ci la bokk. Waaye googu waxtoom jotut, damay tënk foofu kon te fàttali numéro bi nga xam ne ci la ñuy dugg ku bëgg a ñëw. Sëñ Ablaye Samb moo ne ci cabine bi, numéro bi mooy 88 628 13 37. Ñu ngi nuyu sëñ Mbaye Diop ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi mujjoon a woote ci sun jotaay bu mujj bi, di leen déglu. 88 628 13 37. Wax naa ne Kazu Rajab kenn mënu koo tudd, rawatina fii ci Touba, te saxel demut ci Cheikh Mouhamad Fadel, ndax moom Yàlla moo ko jagleel bis bi. Manoon naa am beneen bis, waaye Kazu Rajab la Yàlla dogal mu am ko. Te it Yàlla taw feexal waa këram ba ñu di ko bàyyi xel, di ko fàttaliku ci bis boobu yi. Moom nag macha allah, wax naa ne mbiram ngëneel kese la. Jamono yi booy déglu rajo yi da nga dégg ñuy waxtaan ci ay mbaaxam, di waxtaan ci ay jikkoom, di waxtaan ci ay doxalinam, lépp di lu yéeme. Waaye dafa am gën a xasidaam goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba la ko defal, di ci wax ay ngëneelam. Maanaam Sëñ Tuubaa dafa bind ak xasi di ci wax ngëneelul Cheikh Ahmadou Bamba, di ci wax ngëneelul Sëñ Tuubaa. Xasida gi bi ma ko yëree, mbooleem li nit ñi di wax ci Sëñ Tuubaa, li nga xam ne dañ ko jàpp mu waxee daanukat yépp, ndekete Sëñ Fall waxoon na ko démb. Mbooleem li nga dégg murid yi di ko wax Sëñ Tuubaa, muy baat yoo xam ne, muy kàddu yoo xam ne mënees na ko jàpp mu yu ëpp, yooya yi ci ëpp boo liree xasida gi da nga gis ne macha allahu li ñuy wax taalibe gi ci moom taalibe gu yéeme la. Li muy jege jege moom am na fu mu teg boppam, am na fu mu bëgg it ñu teg ko fa. Xasida gi xasida gu am solo la, lu mu gàtt gàtt xam naa ne jege na 20 way. Waaw, jege na 20 way. Bu ma ko jàngee ba mu jeex danaa ko tënk ci wolof, bu ko defee dajanteeg li des ci waxtu wi bariwut, ñu tàggatoo foofu. Waaw, sëñ Ablaye, bisimilah.
Waaw.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Man a Thierno Ndiaye, sëñ Thierno Ndiaye.
Sëñ Thierno Ndiaye, na nga def?
Maa ngi nii rek, alhamdulilah.
Waa tawatoo?
Alhamdulilah, maa ngi dëkk ci Darou Khoudoss, ci poste courant, ci yoonu Sura.
Waaw kay, tubaarkàlla, jërëjëf, ci yoonu Sura.
May laaj, dama bëgg a laaj ci julli yi daal.
Ci julli yi.
Waaw, yow nga xam ne boo jullee ba pare te mënoo koo wax. Waaw, lan nga war a wax ma boo taree Fatiha ba pare. Ba nga xëy taree Fatiha ba pare ba julli ba pare daal, yooyu nga xam ne boo sëgg moom ngay wax ak boo julli. Boo jullee ba pare comme li doon wax léegi rek.
Waaw.
Waaw, te mënoo koo wax.
Maanaam ñaan yi ñuy jàng boo rukkooxee ak boo sujootee.
Waaw, waaw, boo sujootee, waaw.
Yow de foofu nga dëkk, du Touba nga dëkk?
Waaw, ci Touba laa dëkk, waaw.
Waaw, kon nag yow sëñ bi amatoo ngànt, sa ngànt jeex na.
Waaw.
Xam nga nooy def?
Ah.
Yooyu nga xam ne yëpp ay ñaan la ci julli.
Waaw.
Ak yeneen ñaan yoo xam ne nit ki war na koo xam. Mi ngi may dégg, dagg na waaye mi ngi may dégg. Touba gi daara jëfewu fi, daara bari na fi lool. Tey diine dong laa fi gis nga mën koo jàng te doo fay dara. Diine rek laa fi gis nga mën a jàng loo bëgg nga gis ku loo ko jàngal te du la laaj dara. Loo ko jox yaa ko jox waaye du la teg dara. Kon muy julli muy leneen lu mën a doon say farata, war ngaa seet daara ju la gën a jege nga dem fa, di fa dem wut waxtu di fa dem di jàng yooyu. Loolu maa ngi koy dénk sëñ boobu woote, sëñ Thierno Ndiaye moom ak ñi may déglu ñépp. Muy benn ci man mi, foofu fu fi ab sëñ daara nekk, fu fi ko xam dara ci diine nekk, diine dong laa fi gis nga man koo jàng te doo fay dara. Kon loolu sëñ Thierno ngant jeex na. Dalal di seet daara ju la gën a jege. Loolu du lu ñuy laaj ci rajo. Da ngay seet daara ju la gën a jege nga dem nga ne ko damaa bëggoon ku ma jàngal ñaan yi ñuy jàng boo rokkooxee ak boo sujootee ak taaya ak yu mel noonu yépp. Mën na laa jàngalaale sax yeneen ñaan yoo xam ne jullit bi war na koo xam di ci ñaan, ndax ñaan dafa baax. Ah, boo dee tëdd am na loo war a jàng pour Yàlla musul la ci ay gént yu naqari. Bu dul dara sax gént yu naqari rek, gént yoo xam ne boo yewwoo doo gaaw a nelawaat, ñaan googu jar na jàng. Boo xëyee war a liggéey, booy dugg ci woto bi li ngay ñaan, yooyu yëpp war ngaa dem ñu jàngal la ko. Kon na nga daal di gaaw jël sab kaye dem ci daara ju la gën a jege, ñaan yi nga xam ne yëpp jullit bi war na koo xam di ci ñaane Yàlla mu musal ko te mosal ko, yooyu ñu jàngal la ko. Kon loolu laay tontu sëñ Thierno. Numéro bi mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37. Waxoon naa ne ñi ngi barkeeloo xasida googu nga xam ne sëñ Fallou moo ko way sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakatihi. Muy xasida gu ma yéem, muy xasida gu am solo. Te nee naa wax yu bari yu nit ñi wax mu mel ni yu ëpp, sëñ bi sëñ Fallou junj na ko ci xasidaam gii. Te ku ne xam na diggante mi ki muy waxal la fa am ci ak jege ci mbokk yooyu yëpp, waaye terewut waxi taalube rek la wax comme ñi ko ñu bari di waxe. Ma ngay wax ca xasida gu ca wooy wu njëkk wa, yaa raiman misla cheikhi mahlan fa lasta taraahu. Ni mu ubbee wax ji rek, boo ko seetee ci koo xam ne ki muy waxal mooy waajuram, yow mi wut ku mel ni sama sëriñ bii dalal te xam ne doo ko am. Loolu la tàmbalee xasida gi, yaa raiman misla cheikhi mahlan fa lasta taraahu, tabaarakallahu man fil anaami xawsan jalaahu, tabaarakallahu man fil anaami xawsan jalaahu, badrun walaysa sana badri timmi yaxki sanaahu, badrun walaysa sana badri timmi yaxki sanaahu, nadbun humaamun latifun sumal muxaffa sumaahu, nadbun humaamun latifun sumal muxaffa sumaahu, xad faaqa fi lilmi waljuudi wannaqa wa tuqaahu, xad faaqa fi lilmi waljuudi wattuqa wannaqa wa tuqaahu, maa zaala lillahi yahdi muridahu biridaahu, maa zaala lillahi yahdi muridahu biridaahu, wa qallama an taraahu illa alwaqaaru gashaahu, wa qallama an taraahu illa alwaqaaru gashaahu, wa haybatun wa jamaalun ma'manu raaji ximaahu, wa haybatun wa jamaalun ma'manu raaji ximaahu, tulfi lufaata wufuudan mustamtiriina jadaahu, tulfi lufaata wufuudan mustamtiriina jadaahu, maa zaala yudni, maa zaala yudni baciidan maa xaaba raajin rajaahu, maa zaala yudni baciidan maa xaaba raajin rajaahu, siyaani siyaani dil xurbi wal bu'di Fi wufuuri nadaahu siyaani dil xurbi wal bu'di fi wufuuri nadaahu kafaahu kafaahu badlun wa ba'sun lil mujtadi aw adaahu kafaahu badlun wa ba'sun lil mujtadi aw adaahu yu'ti aljazila yu'ti aljazila li haada wa daaka anhu ghinaahu yu'ti aljazila li haada wa daaka anhu ghinaahu akrim bihi min mughiithin xulwi thimaari janaahu akrim bihi min mughiithin xulwi thimaari janaahu xubbi lahu dahra yughni niya an xubbi siwaahu xubbi lahu dahra yughni niya an xubbi siwaahu yasdaadu fi kulli xiinin yasdaadu fi kulli xiinin fi lqalbi minni hawaahu safku dumuuci safku dumuuci li xubbi alxadiimi fardan araahu safku dumuuci li xubbi alxadiimi fardan araahu jaddada diina jaddada diina fa adhaa ka annahu xad banaahu jaddada diina fa adhaa ka annahu xad banaahu laa cadimnaahu laa cadimnaahu wa rabbi cumran tawilan xabaahu laa cadimnaahu wa rabbi cumran tawilan xabaahu bijaahi xayri lbaraaya salla alayhi lilahu bijaahi xayri lbaraaya salla alayhi lilahu maa salaami maa salaami bi aalin wa sahbi haazu hudaahu radiyallahu taala wa anhum ajmain. Macha allahu, xasida gi xasida gu yéeme la. 88 628 13 37, foofu lañ bëgg a jaare ku ci ku bëgg a dugg. 88 628 13 37. Xasida gi fi ko sëñ Fallou tàmbalee mooy yow miy wut ku mel ni sama sëriñ, dalal dalal doo ko mas a gis. Yow miy wër, yow miy wër ku mel ni sama sëriñ bii, dalal doo ko mas a gis. Loolu wax ju rëy la. Nee na yàlla na Yàlla barkeel ci kilifa gu màgg gii, ci weer wii wala ci jant bii, tànneef bu baax bu am yitte, bu ñeewant, bu lewet bii, bu am cër bu màgg bii ci Yàlla. Nee na ki waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw sëñ Mbay.
Waaw kay waay leen.
Jóob waay.
Bu baax na nga def.
Sant Yàlla bu baax Jóob.
Am na solo lool.
Alhamdulilah, amati na solo ngay wax, amati na solo.
Amati na lool.
Macha allah, yow amati na solo.
Barkalla, kontaan na lool waay.
Waa kay Jóob, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay siyaare ci weer wi.
Ak saa yal na Yàlla boole yool bi.
Allahuma amin.
Yal na ko teewe na ngeen déwén tam ànd ak wér.
Waaw kay Jóob, jasaakumullah, jërëjëf.
Waaw.
Waaw kay Jóob, sëñ Mbay Jóob, marché Daaru Xuddoos.
Jërëjëf.
Waaw kay Jóob, jërëjëf, jasaakumullah. 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ma ngay wéy moom Cheikh Mouhamad Fadal di wax ngëneel yu bari yim bëgg a feeñal te lott ci wax ko ci waajuram, ci sëriñam bu baax boobu yi. Nee na kawe na ci xam-xam ak ci tab. Xam-xam kawe na ci, tabe kawe na ci, ak sell akuk set akuk ragal Yàlla it tiim na ci ñëpp. Nee na moom Cheikh Ahmadou Bamba mësta dañ mukk di gindi ñi bëgg a dem ci Yàlla, muy jàpp ci seen loxo di leen teg ci yoon, di leen teete, di leen wommat ba lañ am ci seen borom ñu bëgg ko, ba lañ bëgg ci seen borom ñu am ko. Mu ngoog. Cheikh Ahmadou Fadel nee na néewaana moos boo gisee Serigne Touba te fekku ko ci ak wegu ak ci ak ñoŋ ak ci ak sàmm ak ci ragal Yàlla ak ci teewalu màggugu Yàlla. Nee na loolu lay yendoo, moom lay fanaanoo. Nee na caractère am, maanaam jëmmam, ab taaram ak kóolute gu mu am ci boroomam, nee na lu fës la, lu ràññiku la ci ki koy settantal. Waaye nee na bu dee ci wàllu faj aajo, nee na mbooleem borom aajo yi boo demee Ci buntu këram, buntu néegam nga leen di fekk, ñuy sàkku maanaam ci tabam gu bari gi. Nee na ku nekk sa aajo dana ko faj ak lu aajo aajo woo. Loolu Cheikh Ibrahima Diop Masar yi wax na ko ak ñeneen ñu dul ñoom. Kon la ca gën a doy waar mooy sëriñ bi way wi may jàng, gis naa ci aw bayt woo xam ne won na ma ne Sëriñ Tuubaa fekke na ko. Ndax am na ci woy woo xam ne da nga ci dégg ne ndax am na fu mu koy ñaanal mu yàgg fi. Am na fu Sëñ Fallu dem ba naan laa adimnaahu, laa adimnaahu wa rabbi umran tawilan habaahu. Gannaaw nag gis nañ fu muy ñaanali sëñ bi gudd fan, kon jàpp nañ ne kon xaside gi kon fekk na fi Sëñ Tuubaa. Kon ci xaside gu yàgg la, du xaside gu ci mujj yi, yu yàggu yàgg la. Nee na borom aajo yépp ci buntu këram, ci buntu néegam fi la ñuy dajaloo ngir mu fajal leen seeni aajo. Day joxe may yu bari, day ubbee, day faj aajo yi, day dàq njàqare yi, tey day gindiwaate ci sa borom. Loolu macha allahu, tekki bi ma koy tekki ci wolof du dara ci li ne ci woy wi. Nee na boo dee seet ab xet li waa kon, nee na mi ngi noonu, ab ku mën a xet lee ngi noonu. Muy dem nag bay feeñal cofeel gu am na ko ci moom, cofeel gu am na ko ci moom, lu muy nekk nekk way juram, am na ci moom ak cofeel goo xam ne bépp wàccuwaay bu mu am ci moom, nee na li ko gënal mooy nekkub taalibeem, ab taalibeem rekk la bëgg a nekk. Te ndax da ko sopp, da ko sopp cofeel goo xam ne amul fu mu yem. Hubbi lahu dahara yuxni nii an xubbi siwaahu. Nee na moom ba mu bëggee Sëñ Fàllu, nee na ba mu bëggee Cheikh Ahmadou Bamba ba noppi tegu ca dara, tegu ca dara. Ba mu bëggee Sëñ Tuubaa ba noppi tegu ca dara. Te mbëggeelam googu fu mu toll day yokk. Yasdaadu fi kulli xiinin fi lxalbi minni hawaahu. Ba ma ko bëggee ba noppi teguma ci dara, te mbëggeel googu ma am ci moom day yokk fu ma toll. Nee na tuur ay ronqooñ ngir moom, tuur ay ronqooñ ngir moom. Nee na moom rekk moo jar tuur ay ronqooñ, bëgg sëriñ bi rek moo jar tuur ay ronqooñ. Safku dumuu'i li hubbil xadimi fardan araahu. Nee na gis na tuur ay ronqooñ ngir bëgg Cheikh Ahmadou Bamba, nee na gis na ko muy farata, gis na ko muy farata, ndax moom moo yeesal diine ba mel ni sax moo ko tabax. Moom moo yeesal diine ba mel ni sax moo ko tabax. Jaddada diina fa adha ka annahu xad banaahu. Wooyu yi ma doon wax nag naan mi ngi ko da koy ñaanal mu yàgg fi, mu bañ a jóg, mu masa bañ a jóg ci suñ kanam, mooy woy wii: laa adimnaahu, Yàlla buñ ko mas a ñàkk, laa adimnaahu wa rabbi umran tawilan habaahu. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, macha allahu. Ah, ba léegi jóge goo xam ne jógewu fi, moom bokk na ci ñi ko Yàlla jagleel. Ba fi mu ne nii jeexit yi fi bàyyi woon yépp dañuy màgg jëm kaw, dañuy màgg jëm kanam, te dañuy gën di leer, dëgg day gën di leer ci ay jeexitam. Kon ñu ngi taxaw foofu di siyaare mbooleem waa dëkk bi. Duma wax waa kër Sëñ Fallu, ndax Sëñ Fallu ñépp waa këram lañ, waaye ña nga xam ne ñoo nekk ci ëttam, di ci siyaare sëñ bu mag bi Seydil Muxtaar, waaye di ci siyaare it ña nekk ci ëttam, tàmbalee ko ci kene ci buntu ba muy Sëriñ Abo ak ña nekk ci wetam ñépp, waaye di ci beral ab siyaare nag sunu wëllëre Sëriñ Murtada moom Sëñ Fallu ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga ci ay jarbaat ak i sët ak i taalube. Waaye ni ma ko waxee woon, di ko siyaare saa bopp, ndax Sëñ Fallu moom ñun ñëpp ak njabootam lan, kenn génnu ci, di ko siyaare ñépp, di ko siyaare ñépp, di ñaan ci Yàlla ñu yàgg koo def, yàgg koo def, ndax guddi gi guddi gu rëy la, guddi gu rëy la. Maa ngi fàttali rek ne jaamu Yàlla moom baax na ci guddi yépp, waaye Guddi Kazu Rajab moom ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom-ñaar, mu nga xam ne buñ xëyee, buñ ko fanaanee yendu bëccëg ba ñaar fukkeelu fan ba juróom-ñaar, guddi googu moom guddi jaamu Yàlla la, guddi jokk ci suñu boroom la, guddi tudd Yàlla la, guddi def lu baax la. Bu ko defee ñu ngi ñaan ci Yàlla mu yombalal nu ko, te it nangul nu ko ba mu mel na nga xam ne noonu la ko bëgg. Ci wàllu xarala gi, Sëriñ Abdullahi Samb moo fi nekk, ci waxukaay gi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Mu nekkoon seen émission Al Ilm wal Amal ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru. Kon ñu ngi leen tàggu fi bu beneen ajjuma. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يجلباني.
Jant bi.